Jafe na loolu góor toog ak njabootam di yàq jabaram, même su fekkee ni sax jabar jooju daf koy torturer, di ko mëgal. Gis nga, jëkkër jooju du mës a yàq jabar ji ci këru àdduna. Jëkkër jooju, même bu fekkee ni moo gën ci jëkkër ji, gën ci xale yi, jabar ji da koy jéem a yàq. Ngir lan? Pour jël xale yi tafoo leen, tippoo leen. Ngir lan? Xale yooyu tafoo ko, mu jaral ko mu yàq baayam. Boo moo loolu moo tax ma naan leen, boo leen seetloo, góor lu mu doon mag mag mag, ndayam lay gën a bëgg, ndax yaayam jooju kat da koy bëgg moom ca ba muy tuut, màgg ak moom, di ko nemmeeku saa su ne, di xool lu mu manqué ak lu mu amul, mu di ko ko defal. Waaye seen baay de dañ koy ignorer na le, day misère rek ba dee. Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa ngi fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.